Amul benn morom, moo mag yëpp. Boo wut loolu wala boo mag yëpp.
Yow fi mu toll nii amoo morom koo xam koo maaseel?
Amul.
Amul koo xam koo maaseel?
Amul. Wesi mesi suba ga kula kiribu la wa suba ñun doon na fo suba wana ba bi moom ma mag 100 yoon.
Fan nga jógee? Mali nga jógee ñëw Sénégal? Guinée? Fan nga jógee? Guinée?
Mali, Guinée da bay ko ñëw fii.
Ah, Guinée nga bàyyeekoo ñëw fii nii. Est-ce que macha Allah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen ko. Ndeysaan, góor goo xam ne macha Allah, li ko Yàlla may ci at may na ko ko, muy lu yéeme yéeme. Ñu bari boo leen ko waxee na du ñu mën a comprendre. Daan nga gis ci internet bi dañuy wax ko am 140 ans ca si réewu chinois ya nangam, waaye Sénégal am mag mu am lu mu néew néew moom 160 at yi moom mat na. 200 atam kay gis nga boo ko waxee léegi daan la ëpp na ko. Moom ba léegi mi ngi takk 200 at yi lay wax manqué na, macha Allahu taala. Loolu kon mu nekk loo xam ne lu yéeme yéeme la. Di ñaan Yàlla mu gën a guddalaat fanam, gën ko may wér, gën a barkeel yëngatoom yëpp, macha Allahu taala. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di sant yi tamit ñi nu àndaloon bu baax a baax ñëw ziyaare si ko, di leen gërëm, Serigne Habibou Dramé, Serigne Moussa.